Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Bougane Gueye Dany, bokk ci opposant première heure régime bu bees bu fi nekk, démb yëkkati na ay ŋàññ daal di koy teg ci ndodd kookee di président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bu bees bi. Waaye ŋàññ yooyee kookee di Bougane Gueye Dany jëloon daal di koy teg ci kaw gouvernement bu bees bi nag, ku ci amal ay ñàngat dangay gis que ne xaaju waxam yépp dëppoowul ak lu am. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Bougane Gueye Dany ne gouvernement bu bees bi daa jël xaalis bu sénégalais yépp daal di bokk daal di ciy yóbbu ay nit Màkka. Kookee di Bougane Gueye Dany nag ba muy wax li ni mel, ki ñu dippee Cheikh Bara Ndiaye la bëggoon a waxal, Kilifa ak Karim Xrum Xaq, te ñooñee ku leen yóbbu Màkka du kenn ku dul ki ñu dippee docteur Diallo, kooku moo leen paasal ci propre xaalisam ngir ñooñee daal di dem Màkka. Kookee di Bougane Gueye Dany tamit waxoon na ko ne première dame bu gunge kookee di président Bassirou Diomaye Faye, sac bu mu yore 3 millions la ko daal di jëndee. Waaye si li ni mel, commerçant sénégalais yi daal dinañ ko siy tontu.
Sac bi nag mi ngi nii, am na ay couleur. Waaw, fi mooy première dame, gis ngeen rond-point Sandaga la nekk. Duñu leen leeral ba xam moo ko ko jaay wala jaay ko. Am na bu 15 000, am na bu 35 000. Waaw, seen duul yi ngeen di duul naan ay 3 millions ki 2 millions, ay fan la.
Ginnaaw li ni mel tamit, kookee di Bougane Gueye Dany ne kii di président Bassirou Diomaye Faye moom moo diggoon sénégalais yi que ne day dog relation bi nga xam ne dafa jaar ci diggante France ak Sénégal. Waaye ne kookee ginnaaw ba mu àggee ci bopp réew mi akub migrant de luxe la, te waxtu bu muy wax sax kookee moo ngi France di yëkkati ay discours yoo xam ne amuñ bopp amuñu genn. Kookee di Bougane Gueye Dany tamit kàddu yooyu mu yëkkati dara amu ci, ndax waa parti bii di Pastef lu ñu doon diggee moom mooy que ne bis bu ñu yéegee ci bopp réew mi, relation bu jaar ci diggante réew France ak Sénégal dañ koy xoolaat ba bépp partenariat buñ engagé muy nekk 50-50, maanaam gagnant gagnant. Te loolee la ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye daal di firndeel ci discours ba mu daan amal ci ouverture officielle des Jeux olympiques bañ daan amal foofee ca Paris, France. Kookee di Bougane Gueye Dany tamit ne ci 3 weer yi nga xam ne régime bu bees bi daal dinañ koy am ci bopp réew mi, bépp yaakaar, bépp espoiru sénégalais daal dinay tas. Waaye luy dëgg mooy yaakaar ak espoiru ku tas du benn bu dul bu Bougane Gueye Dany, kookee nga xam ne yaakaaram ak espoiram yépp da koo defoon ci deuxième tour bi. Donc sëgam deuxième tour amut, normal yaakaaram ak espoiram yépp daal di tas ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, juriste bi ñu dippee Ahmed Mbaye yëkkati na ay kàddu si ndax ki ñu dippee Barthélémy Dias tiituru député am ak tiituru maire am ginnaaw ba mu amee akub condamnation définitive ci coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak ki ñu dippee Ndiaga Diouf. Si li ni mel, kii di Ahmed Mbaye ne buñ sukkandikoo ci article 51 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale, kookee ne kullu député bu amee akub condamnation définitive, kookee mën naa perdre titre député am. Ne li ni mel ngir mu daal di antu nag, faaw ki ñu dippee Ousmane Diagne di ministre de l'intérieur ci réew mi di Sénégal daal di bind lettre ki ñu dippee Amadou Mame Diop di président de l'Assemblée nationale. Bu ko defee kookee day daal di jëlee foofee ki ñu dippee Barthélémy Dias biir Assemblée nationale, dootut nekkati député ci réew mi di Sénégal. Kii di Ahmed Mbaye daal di wéyal ne ki ñu dippee Barthélémy Dias lu mu am akub condamnation définitive, loolee mënta sabab ñu daal di koy jëlee ci poste bu muy occupé ca mairie ba ca Dakar. Kii di Ahmed Mbaye ne boo sukkandikoo ci article 131 bu code des collectivités territoriales, ne foofee tamit dañoo wax que ne képp ko amal akub condamnation définitive te nga nekk akub maire te mu daal di jëm ci ay luubal ay deniers publics, maanaam ki nga xam ne dañ koo daal di juger définitivement ci lum luubal ay finance su réew mi, ne kookee dañuy daal di lay révoquer, maanaam dañuy tekki sa ndombal tànk maire boobee nga daal di takk. Waaye ne kookee di Barthélémy Dias ci condamnation définitive bu mu am jëmul ci gestion publique, waaye kookee dafa daal di jëm ci crime bu mu amal ci réew mi di Sénégal. Ne loolee nag moom moo sabab kookee di Barthélémy Dias kenn mënu koo jëlee ca mairie ba ca Dakar ci condamnation définitive bu jaar ci diggante moom ak ki ñu dippee Ndiaga Diouf. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Madiambal Diagne bokk tamit ci opposant première heure régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw bu kookee di Bougane Gueye Dany yëkkatee ay kàddu daal di wax que ne première dame saak bu mu sol 3 millions la ko daal di jëndee, kii di Madiambal Diagne daal dina yëkkati ay kàddu Daal di ŋàññu kookee di Bougane Gueye Dany. Kii di Madiambal Diagne ne taxawaayu kookee di Bougane Gueye Dany moom mooy que ne kookee ne lépp lu gouvernement bu bees bi daal di amal dina yëkkati ay kàddu daal di ciy àddu. Ba ne li ni mel daal dinay sabab kookee di Bougane Gueye Dany daal di yëkkati ay kàddu yu ñàkk solo daal di koy jëmale ci saak bi nga xam ne première dame bi daal dina koy jënd ci réew mi di Sénégal. Ne kookee di Bougane Gueye Dany xanaa yéenewul réewu Sénégal première dame di sol ay contrefaçon. Ne kookee di Bougane Gueye Dany xanaa bu gisoon première dame ci réewu Sénégal dem dina ma sol ay contrefaçon, kon da koy daal di seetaan. Ne li ni mel warta nekk taxawaayu kookee di Bougane Gueye Dany. Ne kookee na xoolaat bu baax taxawaayam ci réew mi di Sénégal, ndax ne kookee bëgg a critiquer moom moo sabab lépp lu daal di jógee ci gouvernement bi mu daal di yëkkati ay kàddu yu ñaaw daal di koy jëmale ci ñooñee, ba yëkkati kàddu yi nga xam ne sax raisonnableul di ko jëmale ci ñooñee. Donc ne kookee di Bougane Gueye Dany na xoolaat bu baax taxawaayam ci ëttu politique bi ci réew mi di Sénégal. Kàddu yi ni mel la kookee di Madiambal Diagne daal di yëkkati daal di koy teg ci ndodd kookee di Bougane Gueye Dany. Ginnaaw li ni mel, ñu dippee Serigne Saliou Gueye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ñuy tiiñal waa parti bi di Pastef, ne ñooñee dañuy amal liñ dippee népotisme, maanaam dañuy jël poste yi nga xam ne moom lañ war a nominer di ci jiital seen njaboot. Si li ni mel, kii di Serigne Saliou Gueye ne liñ dippee népotisme yàgg naa nekk akum coow ci réew mi di Sénégal. Ne ki ñu dippee Abdou Diouf, ginnaaw ba muy nekk président de la République, faloon na akub frère am biñ dippee Maguette Diouf. Waaye ne li ni mel kenn mënu ko tuddee népotisme, ndax ne kookee ku compétent la woon ci domaine bi ñu ko daal di dénk. Donc ne népotisme mën nañ ko bañ a wax bu fekkee ne dangaa jël nga xam ne danga koo bokk ak moom ba noppi daal di koy fal ci poste bi nga xam ne da cee am mérite. Waaye ne tabb boobee kookee di président Abdoulaye Wade amaloon ci jëmm ki ñu dippee Karim Wade, ne loolee népotisme la, ndax ne kookee trois ministères la ko dénkandoo woon, te ne kuñ dénk trois ministères lu leer ba am moom mooy que ne mënoo am compétence su daal di doxalandoo trois ministères yooyee yëpp. Donc ne foofee compétence amu fa, népotisme moom moo fa amoon. Waaye tamit ne lu kookee di président Macky Sall tabboon frère am bi ñu dippee Aliou Sall ak ki ñu dippee Mansour Faye du gorom, ne foofee tamit népotisme moo fa amoon, ndax ne ñaar ñooñee ñëpp impliqué woon nañ ci ay scandale ginnaaw bañ leen tabbee ci poste yooyee ci réew mi di Sénégal. Nee nag kookee di président Bassirou Diomaye Faye si nomination yi mu amal yëpp ci réew mi di Sénégal kenn mënu cee tudd népotisme, ndax ne kookee falul frère am, falul sœuram, falul goroom, falul kenn kum bokkal deret ci réew mi di Sénégal. Donc ne ñuy wax kookee di président Bassirou Diomaye Faye dafa amal népotisme, ne dañ koo tënk si lu leen neex, waaye loolee amul benn yoon. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.